Diwaanu Sébi Xotaan, mbir mu doy waar ma fa xew. Ay samba booy ñoo yor ngànnaay daal di dugg foofee nga xam ne moom mooy usine CDA. Foofee ñoom defkatu ñaawteef yi daal di fay jur fitna, coow lu ni kuur. Ci ginnaaw noonee sax la ñu gaañ ñeenti gendarme yoo xam ne nee nañu am nañ ci ay gaañu gaañu yu metti. Ñoom defkatu ñaawteef yooyu ñoo amal lu ni mel. Noonee sax la ñu sàcc alal ju takku ni mër, ñu leen di wër ba jamono ji kenn tegagu leen loxo. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy gendarme yooyu daal dinañ leen yóbbu foofee ca bërëbu fajukaay ngir mën a saytu seen wér gi yaram. Muy mbir mi nga xam ne doy na waar. Defkatu ñaawteef yooyee ñuy njort ne rek benn groupe la boo xam ne daal ña ngay wéy di jur coow ci réew mi. Ñoom ñooñee nga xam ne dañuy nëbb seeni kanam, yori ngànnaay, di jural askan wi fitna. Ca Fann ok la ñuy jubale lu toll ci 50 million ñu daal di koy sàcc ñoom defkatu ñaawteef yooyee, ci ginnaaw bi nga xamee ni jàpp nañ ñaari doomu indien yoo xam ne daal dañ leen a dogaale, duma leen ba ñu lott. Ca noonee sax la ñu nangu ci ñoom lu toll ci 50 million laataa ñu leen di takk bañ dëgër, dugal leen ci ab oto, yóbbu leen ba ci VDN bi, daal di leen fay tëmbal. Ñooñee nga xam ne ñoom ñooy doomu indien ya, ca noonee lañ leen jël nag yóbbu leen ci lopitaan ngir xool seen wér gi yaram. Enquête ñu daal di ko ci ubbi ngir mën a xam ñen ñoo def jéyee juni mel. Muy mbir mu doy waar ba weesu lool. Geneenu mbir doy waar ba weesu lool ni fàng ci ëttu yéglekaay yi di mbir bi nga xam ne moo ñeel baar bi ñuy woowee Chez Tuuti diwaanu Jàmmagën. Mbir moomee nag am la cay bees ci ginnaaw bi nga xamee ne teg nañu loxo vigile bi nga xam ne moom moo doon gérer baar ba. Noonee sax la ñu teg ki nga xam ne moom mooy caissière ba loxo. Caissière ba nag di doomu borom baar boobee. Ca noonee sax ñu ne amuñu woon benn këyit boo xam ne may na leen ñuy amal lu ni mel. Ca noonee ñu jàpp ci ay doomi Nigéria yoo xam ne dañ doon jaay seen bopp ak yeneen i doomu aadama yoo xam ne ci bërëb boobee lañ leen ne taraw liis, yóbbu leen foofee ca nungu siin. Mbir mi xewoon ca Sébi Xotaan am yeneen i mbir yu ci bees, muy ci enquête bi nga xam ne ñoom alkaati yi daal nañ koy amal. Ca noonee sax la ñu daal di jàpp groupe bu am doole boo xam ne daal nee nañu dañ doon mbubboo turu policier. Ci noonee sax la ñuy wëlbatiku di addu kalpeeka nangu, di dóor ak fitnaal askan wi. Ñoom ñooñee, ginnaaw bi nga xamee ne teg nañ leen loxo, ñu nemmeeku ni kenn ca ñoom ab chauffeur la, keneen kan nag ma ngay liggéeyee ci benn agence bu mag ci réewum Sénégal, keneen ki di ab technicien. Ñoom ñett ñëpp teg nañ leen loxo ba jamono ji ñi ngi foofee ca nungu siin. Ñu fas yéene leen a déglu ngir mën a xam nag seen loxo ni mu taqee woon ci biir moomee nga xam ni doy na waar te ñeel ay doomi indien. Ci diwaanu Ziguinchor, benn doomu aadama bu dëkk ci beneenu réew la ñu dogale foofee nag, daal di koy jëm paaka mu ñàkk bakkanam ci ay circonstances yu doy waar. Ñu ni kookee nga xam ne nag moom beneenu réew la dëkk, ñëw ci réewum Sénégal, nekk foofee nag ci diwaanu Ziguinchor, foofee ca Bukku. Ay defkatu ñaawteef di ay samba booy daal ñoo ko dogale, nangu li mu yor, yamuñu ca, daal di koy jëm mu jaare fa faatu fa yàllaaw. Muy mbir mi nga xam ne doy na waar. Ñoom alkaati yi ci ginnaaw bi ñëwee ci bërëb boobee, ubbi nañu ab l'enquête jëmale ko ci mbir moomee, mën cee indi ay leeral. Ki nga xam ne moom moo faatu daal dinañ ko yóbbu ci morgue ba ci ginnaaw bi nga xamee ni ñoom alkaati yi def nañu seeni constatation d'usage. Ca diwaanu Ndakaaru, waa ji nga xam ne am na lu toll ci 71 at la ñu teg loxo ci wàllum jaay seneebar. Moom góor googi nga xam ne taxawaat na ci kanamu yoon ci ginnaaw bi nga xamee ni daal moom nemmeeku nañu loxoom taq répp ci mbir yu ni mel. Moom góor gee koy jàppee nañ ko lu toll ci 16 cornet, lépp di ab yàmbaati waajoojee doon ko fas yéenee jaay. Ci ginnaaw bi nga xamee ni moom waajoojee ñu ni nemmeeku nañ ko lool ci kanamu yoon, daan nay faral amal yu ni mel. Waaye nag gi nga xam ni moom mooy bu mujj bi daal dafa doy waar, ba tax nag moom waaje daal dinañ koy yóbbu foofee ca nungu siin. Geneen waay ñu yóbbu ko foofee ca nungu siin, di benn waajoo xam dañ koy dut baaraamu tuuma ni dafa yegg ci benn xale bu jigéen boo xam ne xel ma matul, ci ab plainte boo xam ne waaja rëddoon na ko jébbal ko alkaati yi, jëmale ko ci kenn ki nga xam ne nag daf koo jiiñoon lu ni mel. Ba tax na nag mbir moomee nag yegg ci loxol yoon ba fi ni nii nag nee nañu rek ña ngi koy wéyale ubbi ab l'enquête, indi ci ay leeral. Benn apprenti chauffeur la ñu teg loxo, daal di koy tëj weeru kaso yoo xam ne daf koy tëdd. Moom waajoojee, ci ginnaaw bi nga xamee ne dafa fel benn xale boo xam ne atam matul dara. Waajoojee ginnaaw jeyee joojee la ñu nemmeeku ni yorul benn kayit bu ko may muy dawlu oto, du permis, du dara. Ba tax na nag ginnaaw biñ ko tegee loxo, taxaw nag attekat ba fi mu ne nii daal mi ngi ca nungu siin. Ca réewum Finlande, ñaari doomu aadama ñu teg leen loxo ci génnuk àdduna ki nga xam ne moom mooy fecckat bi di wuyoo Asta Mbay. Moom moomee ca diwaanu Helsinki la daal di ñàkkee bakkanam ci ay anam yu doy waar te lëndëm. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy ay njabootam nee nañu ki nga xam ne moom mooy seen doom xarawul benn yoon. Ba tax na nag ñu ngi ñaan ñu indi ay leeral ci mbir moomee nga xam ne doy na waar. Ci ginnaaw mbir moomee sax dañ doon njort ni Asta Mbay dafa xaru foofee ca Finlande, waaye nag njaboot ga ni loolee dara amu ci, nañ leen indil ay leeral. Ña ngi koy xaar nu mu gën a gaaw gën a baax. Càcc gu doy waar ci EDK Oil, parquet ba nag daal di ciy liggéey liggéey bu am solo ci ginnaaw bi nga xamee ne dañoo njort ni ab réseau boo xam ne dañoo takk taxawu la, réseau bu organisé wul, ñoom ñoo doon détourné carburant ba foofee ci EDK Oil. Ba tax na nag ginnaaw bi ñu leen tegee loxo, ñoom daal dinañ leen tëgg ku nekk ci ñoom 5 atu kaso yoo xam daf koy tëdd. Ñu leen xaymaa ñu toll ci 30 doomu aadama ak juróom, ñoom ñëpp ñu leen di duut baaraama ci wàllum càcc. Muy mbir mi nga xam ne doy na waar. Geneenu mbir doy waar xewee ci diwaanu Thiès, tribunal ba àtte benn waa ji, ab boulanger boo xam ne daal dinañ koy taxawloo ci kanamu àttekat bi ci ginnaaw bi nga xamee ne daal dañuy njort ni dafa sàcc ay millions yu takku mu toll ci 30,2 millions lañ koy toppee, di ab boulanger Boo xam nga amalee lii ca diwaanu Touba. Moom waaja nag daa dogale benn waaj yoo xam ne nag dafa retiré woon xaalis ci banque ba, fas yéene ko fayee bor. Te noonee la waaja moom daa di rek ànd ak ay ñoñam, daa di koy dar, nangu saak ba, daa di koy duma ba mu ni lot. Te noonee ñu ni waaja moom teg nañ ko loxo, waaye nag ki nga xam ne moom mooy sëriñam boobee doon ko ñaanal naan ko defal lu la neex, dara du la ci fekk, moom it daal nañ koy teg loxo ci ay message audio yoo xam ne daal nañ koy teg ci tribunal ba. Moom sëriñ ba, ci ginnaaw ay weddi yi nga xam ne doon na ko weddi ci mbir mi, bañ ko tegalee audio yi nag amul lum ciy wax, flagrant délit la. Noonee sax ña ngay dégg sëriñ ba naan ko su la neexee toj àdduna, dara du la ci fekk ndax doo dem kaso. Waaye nag ñoom ñaar ñëpp daal dinañ leen teg loxo ba fi ne ni daal sëriñ ba moom bàyyi nañ ko bàyyim négandiku. Waaja moom dina dellusi ci kanamu tribunal ba ngir ñu mën a leeral ay mbiram. Ca réewum Inde, benn doomu Sénégal lañ fa teg loxo, ñi ngi ko fekk ak lu toll ci 80 millions ci suñuy koppar. Moom waa joojee, ci ginnaaw biñ ko tegee loxo, ñu koy toppee nag wàllum fraude fiscale. Ba tax na nag ñoom autorité yi ca réew ma nag daal dinañ koy teg loxo. Fi ne nii daal ma nga ca benn bërëb. Xaalis boobee nag ñu ngi ko fekkeek moom ci ginnaaw bi nga xamee ni amul dara lum cee weddi. Moom sénégalais boobu daal, li nga xam ne moom lañ koy toppee rek moom mooy yor xaalis boo xam ne daal ci anam yi mu jaar dara leeru ca. Kon mi ngi noonu sama gars yi, lii moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen. Bonjour, j'espère que yeewu ngeen ci jàmm, ni ñu yeewoo ci jàmm. Yàlla nañu Yàlla may ñu yendu ko ci jàmm, fanaan ko ëllëg incha Allah ñu toogaat di ko waxtaanee. Ginnaaw suñu revue de presse, ñu jàll ci suñuy actualité des faits divers. Ci ginnaaw bi ñu leen jaajëfalee bu baax a baax, di kontaan lool ci ànd bi ak kóolute gi. Tey nag ñu tàmbalee mbir mi nga xam ne mi ngi xewee foofee ca Finlande, ca benn dëkk bu ñu naan Helsinki. Asta Mbaye lay wuyoo, daal dinay ñàkk bakkanam ci ginnaaw bi nga xamee ni daal dañ doon wax ni dafa xaru. Waaye nag bi ñu demee ba ca biir, jàpp nañ ci ñaari doomu aadama yoo xam ne daal fi ne nii waxi xaru moom waxatuñ ko. Njabootug Asta Mbaye nag di ab fecckat boo xam ni mi ngi génn àdduna le 15 juillet bi ñu weesu ca Helsinki, comme ni ma ko waxee, ci réewum Finlande. Autorité sénégalaise yi nag daal di ci liggéey liggéey bu am solo ci wàllum diplomatie, ba tax na nag ab l'enquête ñu daal di ko ci ubbi ngir mën a xam nag ci dëgg-dëgg nan la génnee àdduna. Ci benn communiqué ci presse bi, ay njegeñaaleem ak ay njabootam nee nañu soxna si ci boppam mi ngi am lu toll ci 32 at. Waaye nag nee nañu dafa jóge ca cinquième étage ci benn immeuble boo xam ne mi ngi ci capitale finlandaise ba, ca la nërmeeloo, nee nañu ñàkk ba kanam. Bu ñu sukkandikoo famille ba, ñaar daal nañ leen teg loxo ci enquête bi nga xam ni ñoom autorité finlandaise yi amaloon nañ ko. Waaye nag di mën a xam nag exactement lan moo ko rey ak lan la moo waral mu daanu, ba xam dañ ko bu ma xam déet, yooyu yëpp ñu ko doon xool. Waaye nag fi ne nii waxi xaru moom kenn waxatu ko, ndax en général ku jóge ci fu soree sori tëb, dañ naan dafa xaru. Waaye nag est-ce que dafa xaru, est-ce que dafa tëb? Jege ñaaloy Asta Mbaye bi moom, en tout cas li ñuy wax mooy lépp luy piste rek, maanaam nañ ko examiner, su ko defee nag ñu mën a xam dëgg gi fu mu féetee. Waaye nag fi ne nii, comme enquête bi mi ngi wéy, mënoogu ñoo def conclusion, maanaam mënaguñ koo tënk. Famille bi daal li ñu wax rek moom mooy na ki nga xam ne moom mooy ministère de l'Intégration africaine intervenir, ministère des Affaires étrangères, waaye nag sénégalais yi nga xam ni ñoo nekk ci bitim réew, ñoo ñëpp ñu mën a rek assurer ay suivi diplomatique yoo xam ni dina mën a rek baral enquête bi foofee ca autorité finlandaise yi. Rax ci dolli ñu fexe ba mbir mi daal jaar ci yoon. Originaire Yoff la soxna soosé ca diwaanu Ndakaaru, Asta Mbaye lay wuyoo, waaye nag nekkoon ci réewum Finlande, maanaam ci dëkku Finlande. Noonee sax la amoon nationalité finlandaise. Fecckat la nag, moom mooy liggéeyam, waaye nag di former ay doomu aadama ci wàllum pecc. Moom ci boppam am na scène européenne yu bëri yoo xam ni moom jot na faa jaar. Waaye nag ba doo doon préparer sax beneen spectacle boo xam ni waroon na koo présenter foofee ca Danemark ci ay fan yu néew. Enquête nag ubbi nañ ko ci ñoom autorité finlandaise yooyee ngir mën a xam circonstances yi mu génnee àdduna ci dëgg-dëgg. Waaye nag mbir mi, sama gars yi, mbir mu doy waar la. Waaye nag fi nit ñi, comme enquête bi mi ngi wéy, dañuy toog rek di xaar fu wànnent di mujjee ki gëtam ci ginnaaw biñ ko jaalee ay mbokkam ak i ñegeñaaleem, ndax lii metti na trop. Sa doom dem bitim réew, ñu yaakaaroon ni dina ñibbisi indaale teraanga, wax dëgg Yàlla mu génn àdduna foofee nag ca réew ma, di mbir mi nga xam ne daal metti na, ndax double peine la. Li tax double peine la mooy ñàkk ngeen, waaye tamit il faut moyen bu takku pour mën koo jëlee ci réew ma indi ko ci réewum Sénégal. Waaye nag sama gars yi, ñu jàll ci suñuy actualité des faits divers, ci suñu deuxième fait, muy mbir mi nga xam ne wàllum yàqataan la, muy wàllum siif jëmale ko ci koo xam ni xel mi matul, maanaam plainte boo xam ne daal waa ji da koo mujjee bind ni dañuy yàq deram. Loolee sax dem ba ci kanamu chambre criminelle ba. Waa ji ñu koy toppee Wàllum yàqataan ak siif ci benn xale bu jigéen buy wuyoo ci turu MC, di ab jeune femme boo xam ne 21 at la am. Moom ci boppam nee nañu dafa am problème mu bopp, maanaam wérul. A Diop moom ci boppam weddi na ba tëdd ci naaj bi ni liñ koy tuumaal dara amu ci. Waaye nag li mu wax moom mooy ñoom ñaar dañ doon génn, ndax seen diggante ñoom ñaar dañ ci waxtaanoon ba juboo. Parquet ba nag nee na ki nga xam ne moom mooy xale bu jigéen bi, comme wérul, nee na consentement am amul njëriñ, maanaam du am valeur ndax état mental am moo tax. Ba tax na nag 10 atu kaso nee nañ dañ koy tëj moom waa joojee. Mbir mi nag mi ngi amoon ci 2022 ci kanamu chambre criminelle bi. Ab débat bu am solo daal di tax ñaari version ñu daal di koy ci nemmeeku, ku ne na yéen yàbbi ci, waaye nag ñaari version yëpp dafa waroo ci mbir mi nga xam ni doxoon na ci ab plainte boo xam ne daal ki ñu tuumaal moom moo ko bindoon ni dañ ko tuumaal daal lu ñaaw. Loolee sax tax ba enquête kat yi ñoom seen xel dem ci mbir mi, ñu daal di koy gas. Biñ ko gasee ba ci biir nag lañ ci gis mbir mu bees, muy wàllum tuuma ci wàllum siif boo xam ne benn xale bu jigéen daal moom moo ko tuumaal. Noonee ci biir débat yi, audience bi daal dinay dox ci diggante ki ñu tuumaal ak ki ko tuumaal, ndax ki nga xam ni moom mooy MC nee na A Diop moo ko woo ci biir néegam ci loo xam ne nee na daf koo soxla woon, daf ko woon ni ko dafa am lu ma lay doyee. Waaye nee na bi mu ñëwee ba ci biir néeg bi, nee na daf ko ni nang ma raay, maanaam daal di ko wax ay wax yoo xam ne yu doy waar la. En tout cas ngeen baal ma ci kàddu gi. Noonee nee na mu bañ, waaye waa ji daf ko mën, da ko xokkatal, en tout cas forcé ko ni ko par force da ngay tëdd ak man. Noonee sax la daal di yéeg ci kawam. Ki nga xam ni moom mooy waa ji ñu tuumaal nangu na ni MC ñoom ñaar en tout cas ay dëkkandoo lañu benn, waaye nag nee na musul am lu xew seen diggante ñoom ñaar loo xam ne dañ ko forcé. Nee na lépp lu xew seen diggante rek, maanaam dañ ko waxtaan ba déggoo. Ni wax ni rek ki nga xam ne moom mooy xale bu jigéen bi moom moo ñëw ci néegam benn suba teel, nee na 7 heures, di ko wax affaire mbëggeel, waaye tamit bëgg tëdd ak moom. Loolu la ko wax, noonu la ko waxee ci kanam tribunal. Nee na femme bi daal moo ñëw rek jox ko boppam, jébal ko ko 7 heures du matin. Waaye nag buñ sukkandikoo ba ci ay kàddoom ba léegi, nee na moom ci boppam soxna si dafa dellu si waat ca ëllëg sa ngir amaat beneen relation ak moom, waaye nag moom ci boppam nee na dafa bañ. Noonu nee na xale bu jigéen bi daf ko doon wax naan ko na ko takk, takk ma, takk ma. Noonu sax la ni ko man fi ne nii taluma ay takk, ndax sama jabar ji nga xam ne damaa bàyyanteeg moom, moom fi ne nii moom moo ma xaw a jaaxal, ndax bëggatuma takk beneen jabar, waaye sama jabar ji mu weesu nga xam dañoo am ay lënt-lënt, moom daal laa bëgg a rex taxal suñu diggante. Ci démarche yooyu laa nekk, kon talaguma takk jabar. Nee na nag noonu la meree ni ko fi ne nii li nga ma def yëpp dinaa ko tàcc ci penc mi. Noonu la ko waxee ni ko bu fekkee takkoo ma daal dinaa yàq sa der. Moom waa ji boppam noonu la défendre boppam. Bañ ko laajee moom président bi tribunal, daf ko laaj, dafa ni ko li nga xalaat ci femme bi li mu wax nag? Mu ni ko man daal lii femme bi wax dara amu ci, ndax lépp loo xam ni dañ ko ànd rek, maanaam lu ñu defandoo rek ñun ñaar ñoo ko bëggandoo. Biñ demee ba débat yi xóot nag, ci la ñu doog a xam ne nag léegi MC am na jëkkër ba mi ngi sëy foofee ca Linguère, fa la nekk léegi di dund dundam. Ministère public bi nag gis na ni élément dossier yi confirmé na li nga xam ne moom la ñuy tuumaal waa ji. Procureur bi nag nee na ñaar ñi nga xam ne ñoom ñooy témoins yi, ñoom ñaar ñëpp dañoo déclaré ni gis nañu waa ji boppam muy dóor MC. En tout cas ñoom ñaar daal amoon na relation, ñoom ñaar daal ñu ngi doon dund en tout cas, ndax ñu ngi doon séq. En tout cas bi ñu demee nag ba mbir mi sori, parquet bi nag dafa sukkandiku ci conclusion médicale yi nga xam ni jot na am, waaye wax ni rek ki nga xam ne moom mooy soxna si dafa am problème mu bopp, maanaam wérul complètement. Waaye nag moom ci boppam dafa mel ni moom ak ku atam matul dara fi ne nii la ñuy considérer ñoo yem. Seeni consentement amul valeur ndax ba léegi day am lu manqué ci ñoom. Waaye nag li nga xam ne moom moo xew moom mooy ki nga xam ni moom mooy procureur bi dafa rejeter lépp luy argument défense bi. Nee na du dëkkandoo, du xarit, du mbokk, du kenn koo xam ne rek yëg na ni femme bi am na problème bopp. Waaye nag suñu sukkandikoo ci moom ba léegi, professionnel de santé yi ñoom ñoo am xarañteefu jàngat mbir ba ni kii dafa am problème bopp wala yu ni mel, waaye du ci ay kàddu noonu rek la ñuy sukkandiku. Moo tax ci conclusion médicale bi la sukkandiku. Bi nga xamee loolu am na nag, Ñi nga xam ne ñoom ñooy défense bi, ñoom ci boppam daal dinañuy rek mujjee xam ni affaire yi fi ne nii moom feren léegi mu ferenkulaayu, ndax ki nga xam ni moom mooy xale bu góor bi nee na MC dafa woyof sër, loolu la wax ci kanamu tribunal bi. Waaye nag comme gisuñu ci consentement, dañ ko dàq, ndax xale bu jigéen bi dafa am problème bopp, kayit yee ko wane. Noonee sax la ñu daal di ngàll ki nga xam ne moom mooy A Diop, ni ko dañ lay tëj lu mu bon bon 15 at. Défense bi nag mujj gi naa na nañu bàyyi waa ji mu dem, parce que amul dara ay firnde yoo xam mën nañ cee sukkandiku. Waaye nag di wax ni dossier bi moom dafa mel ni lu bëri leeraluñu ko ci. Noonee lañ ni amul benn expertise psychiatrique boo xam ne mën nañ ci sukkandiku ba wax ni xale bu jigéen bi dafa am problème bopp ci jamono joojee nga xam ni mbir ma am na. Témoins yi ci boppam fekkewuñu bi waa ji di yegg ci kaw soxna si. Waaye nag nee na benn document médical wax wanewul ni femme bi amul capacité consentir. Noonu sax mbir mi nee na amul benn document, maanaam élément constant boo xam ne mën nañ ci sukkandiku ba jàpp waa ji ci ay tuuma rek. Noonee la avocat bi waxee. Waaye nag partie civile bi fi ne nii moom marié na ba fi ne nii mère de famille la. Bu ñu sukkandikoo ba léegi ci avocat bi, client am li mu bëgg rek moom mooy ñu taxawal ko ci kanamu ki ka tuumaal lu mu metti metti. Waaye nag ki nga xam ni moom mooy xale bu jigéen bi nanguwul a taxaw ci kanam ñoom ñaar ñu boole leen ku ne wax. Noonee la ni sax yoon daal fi ne nii ni mu waree ni muy tëjee nit ñi ci wàllum siif dafa yomb. Fi ne nii daal nee nañu yenn saay sax jigéen meroog yow yóbbu la ci tribunal tëjlu la. Loole yëpp ñoom daal nañ koy wax ci tribunal boobee, ndax waaye nee na avant mbir mi di am nu femme bi nanguwut a toog ak moom sigi xool ko. Bu ñu sukkandikoo ci moom ba léegi, témoins yi indiwuñu benn élément boo xam ne mën nañ cee sukkandiku ba wax wàllum siif. Waaye nag nee na médecin bi ci boppam tamit musul xool plaignante bi, waaye ci benn jamono musu koo xool di wax ni rek dafa am problème bopp, ndax amul document médical bu koy wane. Waaye nag dañu ni amul document médical bi wane ni am na problème bopp, loolu la waa ji wax. Waaye nag trouble mental yooyu am na ci yeneen kayit yoo xam ne ci la ñu sukkandiku ci seeni kanam. Nee nañu mbir mi dara leeru ci, en tout cas lépp jaxasoo na. Waaye nag dossier bi en tout cas mënuñu cee génne wàllum siif, ndax yegg na ci ndaw si. Suñu sukkandikoo ci avocat ba léegi, nee na ndaw si dërëm jotu ko, lu wokkul dërëm mu waxu ko, xel mu sell la yor, am na ay doom. Ci jamono ji nga xam ni waa ji nga xam ni moom la ñuy tuum wàllum yàqataan ma nga woon ca kaso ba, moom ma ngay dund dundam. Waaye nag li mu wax rek moom mooy nañ ko bàyyi mu ñibbi. Mbir mi daal jaxasoo ba weesu lool, ba tax na nag ñoom tribunal ba dàqandi mbir mi ba le 21 août 2026. Nee nañu dinañ ci dellu si ngir mën a nag xam fu wànnent di mujjee ak i gëtam. Kon mi ngi noonu sama gars yi, li moo nekkoon suñu actualité des faits divers ci suñu ginnaaw revue de presse. Ñuy xaar nag seeni réaction ci commentaire yi, di jaajëfal ñëpp, di leen ñaanal jàmm, du nuyu képp koo xam ne mi ngi ñuy safoo. Tàmbali ko foofee nag ca diwaanu Sébikotane, foofu laay fekk Bigué Jaw, nuyu ko bu baax a baax, jox ko wàccu waayam. Noonu sax laay nuyoo waa Sébikotane ak li ko wër, nuyu ki nga xam ni moom mooy Yelli Fall, Yelli Fall waalo waalo, sama doomu baay. Dem ba diwaanu Kaolack fekk fa Ndeye Balla Ndiaye, nuyu ko bu baax a baax, moom moo ñu teewal foofu noonu. Ndeye Balla, nuyu naa la bu baax a baax. Nuyu Abdoul Aziz Seck ca diwaanu Nimzaat, di ko nuyu bu baax a baax, nuyu waa Nimzaat. Di nuyu Moussa Gaye, maa ngi koy nuyu aussi, moom it ci kër gi la bokk, di ko dalal jàmm. Pape Cissé, Mor Cissé, Diarra Sey, Maguette Ñaa bëgg ceeb, Teneen Diop ba depuis Gambia, foofu ca diwaanu Banjul lañ koy fekk. Waaye nag fekk fa Omar Ndiaye, fekk fa ki nga xam ni moom mooy Pape Jara, moom it ca diwaanu Gambie lañ koy fekk. Abdoulaye Thiam naka noonu ca diwaanu Banjul, ne coow ba diwaanu Espagne, fekk fa NSA Adoua, nuyu ko bu baax. Njaga Mbuub Italia, noonu sax laay nuyu Abdoulaye Diop depuis Italie. Serigne Ñaa bëgg maa fi, Xaadim Diop, Xemes Jonn, ñu koy nuyu bu baax a baax. Omar Ndaw, Mourtala Diaw, Mortala Ndiaye, Mor Ndiaye, Alaaji Sall, Saliou Dikko, Alassane Paté Diop, Cheikh Kaw Sibi, ñu koy nuyu bu baax a baax. El Hadji Burama Sakho, Malick Sy Seddo Sebe la nekk ca diwaanu Matam, di la nuyu bu baax a baax, nuyu mbokku Matam yëpp. Paco Dias depuis Bilbao, Paco maa ngi lay nuyu. Ami Diallo duñ ko fàtte, Tafa Ndiaye ñu koy jaajëfal bu baax, moom ci kër gi la bokk. Saw Kumba nuyu nañ la, di nuyu Moussa Thiello, Alma Gueye, Alet English Club, Aboubacary Ngone Faye, Medoune Khoule, Ndey Balla Ndiaye mooy suñu moo ñu teewal foofee ci diwaanu Kaolack.
Ñu koy nuyu waa Kaolack yëpp. Mouhamad duñ ko fàtte, Abdoul Samad Ndiaye ma nga ca France, ca diwaanu Paris la ñuy dégloo. Medoune Seck, Seydou Ba, Diaspora Live Jolof, Oustaz Medoune Diop, Oustaz Diaspora, moom ma nga ca diwaanu Brésil. Omar Ndiaye, Wali Ndiaye, Awa Ndaw, Pape Djibi Fall sama doomu baay ca diwaanu Kébémer, Maam Góor Diagne bëgg maafe moom it ñu koy nuyu, Ousmane Gueye, Amadou Latir, Ñaana Sila Ndiaye, Mourtala Awa Diouf, ñu koy nuyu bu baax di ko jox wàccu waayam. Awa bonjour, sa Ali soirée, kontaan nañ ci yow. Ngañ Jaxumpa Bawol Bawol, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Ngañ Jaxumpa. Noonu sax laay nuyu Kër Basin, Amady Dieye, Ndeene Ma Sayer Ndiaye, duñ ko fàtte moom it, ñu koy jaajëfal bu baax ànd bi ak kóolte gi. Noonu sax laay nuyu Oussou Marquinhos, duñ ko fàtte, Moussa Dia, Ibrahima Senghor, kontaan nañu, merci beaucoup Ibrahima. Madeleine Myriam Guèye, duñ ko fàtte, ci kër gi la bokk. Moussa Dia, Seydina Omar Dieng bëgg maa fe Seydina, maa ngi lay ziar bu baax. Angélique Ramon Lopi, Tazawu si xaar, Ivan Cavalo, Dalzo Sow, Ibrahima Khalil Dia, Gas Ndoy ci diwaanu Mboro lañ koy fekk. Ñooñu mooy Ndoy et frère. Ndoy et frère, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm. Maysa Diop, Ndiaye Madi, Jaara Jeeju, Mor Yacine Diouf, Dame Gueye, Fallou Jéeme, Boy Joola Fallou, nuyu naa la bu baax a baax. Noonu sax laay nuyoon Lamine Ndiaye Saloum Saloum depuis Italie, nuyu Abdou Jeeju, Hortense Ndiono duñ ko fàtte. Chela ma ngi ci depuis diwaanu Daaru Xuddoos di ñu déglu ca Mboro, maa ngi lay nuyu bu baax a baax Chela.
Maam Jaara Seck, kontaan nañu ci contribution yi, gis nañu message bi, merci beaucoup, dalal ak jàmm.
Noonu laay nuyoo ki nga xam ne moom mooy Ibrahim, kontaan nañu.
Seydina Mouhamed Jaxate, ñu koy nuyu bu baax a baax di ko dalal jàmm.
Jërë ngeen jëf sama gaay.